Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa in xaadat ndéem bërëb na li arbaxi rakkaxat ñeel ñeent rakk mi na xaal ci bëccëg fa aqal la topp lu ko yees ilaa rakxat ba ci benn rakk aw li salaas rakxat wala ñeel ñett rakk mi na loolu ci guddi ilaa rakxat ba ci benn rakk xadat kon mu war a fay asalaat julli ga al ula ga aji jëkk faqat dong. Bu fekkoon ne léegi bëccëg bi tisbaar daa jot julliwu ko, takkusaan jot julliwu ko, ñu xaar ba nga xam ne suñu diggante jant bi so nag juróom xëju fi moom, jamono yi gis deret daal moom mënees na faa julli ñeent rakk mbaa ñaar mbaa ñett mbaa benn. Dañuy jàpp ne kon dañuy moomale loola takkusaan mu mujj bi, xam ne kon war naa fay tisbaar, tisbaar moom ko war na koo fay ndax li des ci bi ñu gisee deret la des ci waxtu julli gu mujj ga lañ ko moomale te mooy takkusaan. Waaw, bu doon ci guddi ga itam nga seet ne julliwul timis julliwul gee, dama dem ba nga xam ne suñu diggante fajar di fenk la fa des ci mën ko faa julli daal moom mooy ñett rakka mbaa ñaar mbaa benn, xam nga genn julli fa xaj. Kon nañ jàpp ne gis na deret ci kaw julli gee mi nga xam ne moo mujj, xam ne gee ga wàcc na ko, waaye timis nag moom bis bu laabee war na koo fay bor. Wax su dafa wuteef na fii xay dihaa ci ak mbërëgam li arbaxi rakkaxaat ñeel ñeent rakka am na léegi ci guddi, faxi la waxees na mis zalik kem loole. Waxi la waxees na ne innaha naka moom xaadu mbërëg na fi waqti ma ci seen waxtu fala taqdihima kon du leen fay ñoom ñaar. Dañoo wutee ci bu fekkoon ne timis daa jot julliwu ko, gee jot julliwu ko, dema dem ba nga xam digganteem fajar di fenk mënees na faa julli ñeent rakka. Xam nga ñeent rakka yi bu fekkoon ne jamono yam laabe woon la ci deret, xam nga ñaar yëpp koy war. Xam nañu wax ne kon ñeent rakka mën naa dawal ñett ñi timis dugal benn bi gee, xam bu doon ci laab moom ni nga ko waxee woon yaar yëpp koy war. Léegi nag moom du ak laab da caa gis deret, daa dem ba nga xam ne ñeent rakka bi xaj diggante moom fajar di fenk mu gis deret. Maanaam boo jàpp wax ji gën a wóor mooy da ngay wax ne yaar yëpp wàcc na ko, na nga waxee woon rek ne bu doon ak laab mu war ko fii itam yaar yëpp koy wàcc, muy timis ak waru caa jul genn. Am ñu ne déedéet dañuy moomale la des gee rek, xam nga ñeent rakk rek moo des te gee ñeent rakk la, daa am ñu wax ne kon léegi dañuy moomale la des ca waxtu wa gee, xam ne kon gee ca la gis deret waaye timis war na koo fay. Fii nag moom daa ñëw ba ci ñeent rakk la ci diggante fajar di fenk mu gis deret, fi la ñu wutee nag daa am ñu wax ne ba tey yaar yëpp koy wàcc ndax gis na deret seen waxtu ñoom ñaar ñëpp. Am ñu ne déedéet ndegam ñeent rakk la te gee ñeent rakk la dañ koy moomale gee rek, xam ne kon gis na deret ci gee rek waaye fay timis nag moom bis bu laabee timis di bor bu nekk ci gàllu ci aw loosam. See boo rek jàpp li gën a wóor mooy ndegam moom bu laaban ci yooyu jamono yaar yëpp war ko, ba tey bu gisee deret ci yooyu jamono yaar yëpp da koy wàcc, jooju wax moo gën a wóor. Wa man ayqana ak wóolu bil wudooy ci am jàpp wa shakkati mu sikki sàkk fil xadasi ci am toj ibtada amu tàmbaliwaat al wudoo njàpp ma. Maanaam koo xam ne wóor na ko ne jàppoon na waaye léegi day xel yaar ba xam njàpp moomu toj na wala tojut. Day jàpp li gën a wóor rek mooy toj na na jàppaat. Mooy nag moom am xelam daa baaxut bis bu ne mu dal ko benn yoon, kooku mooy ku taxoo sikki sàkk, kooku moom bu ko loolu dalee itam mu téye njàpp mooma rek, ndax bu toppee xelam mu yàq moom da koy daal di yàqal diineem, ndax waswasa jax-jax moom day yàq diine ci cosaan moo tax. Wa man zakara ku fàttaliku min wudu'ihi ci njàppam ma shay'an dara mimma ca la nga xam ne huwa moom fariidatun farata la minhu ci njàpp mi, ñu seet fa in kaana ndem nekk na bil qurbi ci ak jege ahaada mu baamu daalika loolee wa maag la nga xam ne yeliih dana sës ci moom. Wa in tataaw la ndem yàgg na daalika loolee ahaadahu mu baamu ko faqat dong. Loolu te lañ ko jàng ci jawhar, maanaam bu fekkee ba ngay jàpp da nga caa fàtte woon loo xam ne farata la, kon nañu seet ba xam boo gaawee fàttaliku te yàggut jëmmi la nga fàtte woon bu mënoo ko ñàkk def, faaw nga def ko, waaye dañoo sopp na boo ko defee nga jàll baamuwaat la sësan ca moom mel ne ku jàppan ba toll foofa. Ci misaal boo fàtte woon raxas sa loxoom ndeyjoor bàyyi nga farata, soo gaawee fàttaliku boo dikkee mën laa ñàkk raxas loxoom ndeyjoor, waaye dañoo sopp nag boo raxas loxoom ndeyjoor nga jàll raxas bopp càmmooñ jàll ca bopp ba jàll ca nopp yi jàll ba ca tànk yi mel ne ku jàppan ba toll foofa. Ci loolu boo yemoon ci farata ja kese yem ca mooy raxas loxo ba rek yem ca mu daal di baax, Waaye sopp nañ nag baamu googu la ci toppoon. Loolu mooy bi nga ko gaawee fàttaliku. Bu fekkee da nga ko yéex a fàttaliku ba mu yàgg nag moom, boo dikkee farata ja kese ngay def, waaye du ñu sopp sax nga jàll baamu la sësuñ ci moom. Foofu rek moo amul teqale. Wa in taxamada ndem tey na zalika loolee ibtadaa mu war a tàmbaliwaat alwudu a njàpp ma in taala ndem yàgg na zalika loolee. Daa wax ne bu fekkee da ngay jàpp yàgg nga tey ko mel ne ku bàyyi njàpp mi, xam ne ko ñàkk gi susale moom yaa ko tey, wala ngay jàpp noppi bàyyi ci farata te tey ko, kooku xam nga da ngay fe rek yàlla dogale susale ba la waxoon nga def ko njàpp mi ci li ngay jàpp defoo ko te yaa ko tey, kon jëm njàpp ma lépp day yàqu. Waaw, sooy jàpp bàyyi ci farata boo xam defoo ko te moom yaa ko tey, bu yàgg rek mu yàqu. Ndax dañ ne woon almuwaalaatu dañ ko alfawru ci téere ndaw yi, susale ci boo xasee tàmbali lu noppi tekki la ci topp ba mooy àggal, loolu dañ noonu farata la. Kon xam nga boo bàyyee farata tey ko demee ci ba mu yàgg loolu defoo ko te yaa ko tey, kon su boobaa njàpp ma day yàqu. Wa in kaana dem nekkoon na xadd salla di julli fii jamihi zalika ci mboolem loolee ahaada mu baamu salaatahu julleem nga abadan faaw wa wudu ahu ak njàppam ma. Saa yoo fàttee farata nag moom dem julli gannaaw ba nga fàttaliku ne ah njàpp ma kat bàyyi woon naa ci farata, xam nga ne kon julli bi nga julli woon moom du baax, te xam nga farata moom bu benn rek manqué day mel ne la nga doon def dara amu ci far, defu ci dara. Kon nag saa yoo fàttee ab cër ci cëri njàpp yi dem julli gannaaw ba nga fàttaliku ko, soo defee la nga fàtte woon sa yeboo baamuwaat lépp loo julli woon du baax. Wa in zakara dem fàttaliku na mislal madmadati kem galaxndiku wal istinshaax ak saraxndiku wa mashil udunayni ak masaa ñaari nopp. Ñu seet fa in kaana dem nekk na xariban di aji jege faxala mu def daalika loolee wala waxit te du baamu maa la nga xam ne ba adahoo nekk na ci gannaawam. Wa in tataawala dem yàgg na it faxala mu def daalika loolee li maa ngir li nga xam ne yustaqbalu def na ko jublu ci ay julli wala ci yeneen jaamu yàlla. Ba tey wala mu te du baamu rek maa la nga xam ne salla julli woon na ko xabla an yafxala ci njëkk mi def daalika loolee. Maanaam bàyyi sunna moom taxu koo diis dara, su fekkee ba ngay jàpp da nga caa bàyyi sunna mel ne nga fàtte galaxndiku mbaa saraxndiku mbaa masaa say nopp, saa yoo ko fàttalikoo dañuy seet ba xam bu fekkee sa njàpp mi mën nga koo téye ba defaat ci geneen jaamu yàlla, ñu taamu nga dem def sunna soosee, ndax booy defaat geneen jaamu yàlla fekk sa njàpp mi matalay sunna moo gën njàpp manqué ay sunna. Waaye bu fekkee da nga yàq njàpp mi léegi ni ki yaa ngi bëgg dem ci wana wa léegi, kon doo aajoo ngay defi sunna soosu. Waaye ndegam xas bëgg ngaa téye njàpp mi nag moom ba defaat geneen jaamu yàlla, daañu bëgg nga dem defi sunna soosu nga fàtte woon, ndax booy def geneen jaamu yàlla fekk njàpp mi matale ay sunna moo gën manqué sunna. Du tax la nga julli woon dara yàqu ca, ndax bàyyi sunna moom du yàq njàpp, du yàq julli.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.